Wane na ne kii kat feesal na, géejal na ci xeeti xam-xam yépp. Mu mel ni nag kon ku Yàlla waajal wàccaay wu mel nii ba noppi nga jaar fii ci xam-xam, Cheikh Abdul Karim, bu ñu dellusiwaatee ci tombu ñetteel bi, mooy diggante Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi njureel geeg yépp amee, dafa def ni ñi yaakaar Serigne Touba ñëpp def, muy jaayante ak moom ak aju ci moom. Tomb boobu la ñuy ànd ak relation bi nga xam ne amoon na ko ak bokk yi, waaye amoon na ko ak magi murid yëpp, ndax defe naa ku ubbeeku la woon ci biir bokk gi, waaye ku ubbeeku la woon ci biir mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim, te loolu feeñ na ci. Kon tomb boobu moom ngay ñëw ànd ko noonu ci ñetteel tomb, incha Allah.
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Gana, waaw, jërëjëf. Kon defe naa ak jaxasoo sëriñ bi, muy relation ak sëriñ bi, la ci jiitu mooy dañuy jàpp ni relation nit ak sëriñam mu ca njëkk ci wàllu wegg gum ko wegg ak nu mu ko fonke, te loole lépp firndeel na ko ci ay bindam, wane aju gum aju ci moom ak doy gum ko doy ci moom. Bokk na ca wax ji mu wax ni: waj'al xadima abdika siraaji faqat wasilati ya waqdi xaaji. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma liggéeykatu sa jaam bi nga xam ne mooy làmp, moom rek na nekk sama wasila. Siraaj jooju mu junj ci suñu borom di wax naan: yow yonente bi, inna arsalnaaka shahida wa mubashira wa nadira wa daa'iyan ilallahi bi idnihi wa sirajan munira. Yemutu ca, mu waxaat ko ni: waj'alhu ya rabbal wara wasitati bayni wa baynika biduni miryati. Maa ngi lay ñaan tam, yow suñu borom, na nga def kii dox sama diggante ak yow bu mu doon kenn ku dul Cheikhul Khadim. Bindaat feneen ni: ataytu kulli lil baaqi bila nafadin mustasliman lil xadimi muxbatil xidami. Wax ni jël naa sama lépp jox Yàlla mi nga xam ni du fi jóg mukk te taxul ma jeexal, ma boole ci nag jëlaat sama lépp tam jébbal Cheikhul Khadim mi nga xam ne ñëpp a ñeeb liggéeyam. Feneen fi mu waxaat ni jaayante naa ak moom ci waxtu wii, dénk ko sama lépp te du amul fu mu yem te du jeex mukk. Loolu lépp cofeel ak doyloo gu ko doyloo moo ko waral, ndax feeñaan tam bi muy sant ci téere bu mag boobu muy wax Munawwirul Bunyaan ni: alhamdulillahi allazi, alhamdulillahi ala ma qaada lana alxadimu cheikhuna fanqaada, fa nicmatu rahmani la tuxaddu walam takun tuxsa wala tuaddu. Ba tey muy sant Yàlla, di dellu ci moom, di dellu njukkal ngir lan? Nee na ndax xéewale gi mu ñuy xéewale Cheikhul Xadim tam doon lu ñu mën a jariñoo, mu nangul ñu ko, ndax xéewale goo xam ni amut àpp te mënu su ko lim. Kon kooku am na fu mu tegoon sëñ bi ak fu mu ko àggoon. Loolee taxoon yëmul rek ci wax, waaye da ko jëfe, ndax ku ñemewoon yi addiya la yu jëm ci moom ci wàll yu baree bari, moo xam matériel la bu ñuy soxla ci àdduna bu ñuy jëriñoo, wala muy ay koppar, wala lu mel ni ndaa yooyu nga xam ne xam nañ ne da ko daan sëf tolloog ay téeméer nit ñu koy yóbbu. Wax nañu ne it su Musaa bay itam, bu génnee asaka ba noppi, la ca des buñ ko notee ci këyit day wax ni nañ fab këyit it ko sëñ Bamba, te bokkut ak kaamil yi muy bind ci loxoom di ko yóbbul, yu bokkut ak yoo xam ne moo koy sas. Wax nañu ni ko sëñ Xaadim junjee léegi, ni mu doon kéemtaan ci bind, ndax Yàlla defal na ko ci bind rek loxo bu gaaw ci bind te rafet, ndax am nañ ndaali toj.
Ñu taxaw ci dëkk bi ñu tolloon, laajte ndax amul ñu fi, laajte ndax amul ñu fi defar ay ndaa, ñu tegtal leen ñu koy def, ñu fay jënd beneen ndaa yenu ko boole dem. Ñu ni bi ñu agsee ba ci njaarim, ñu yëg leen ni waa kër sëñ Mouhamadou Lamine ñëw nañ, ba sëñ bi génn xool, dafa xool ba agsi ci benn ndaa, daan ndaa li lu sababam. Ñu ni ko dafa mel daa war doon toj, ñu soppi ko ko wecc ko beneen. Mu ni waaw, ba ngeen wàcc mu toj day ma ngay jàmbat rek ngir yéene ju ci mu amul la amoon, yéene ju amoon indi ko ndaa ya may toj. Nga xam ne wax nañu dañoo mujj dem jëli tojit ndaa ya indi ko. Kon jooju addiya joo xam ni ki ko waajal yóbbu ko, yéene jim ci am kaaj na boobu sax jàmbante ba sëriñ bi déggal ko boppam. Loolee lu yéeme la, te it tegtale na ak cofeel ak bëgg ci li nga def. Noonu mu binde seede ni ko sëñ bi doyee ak ni mu daan jëfee jëm ci moom, di yónnee addiye ci xeet yu bari. Noonu itam la yoroon xalimaam di bind, def tawassul, di ko ñaanal, waaye itam di ñaanal képp ku mbokkal. Cheikh Mouhamadou Lamine jëmm la joo xam ni mën nañu wax ni jullit bu ko def aw yiw fay nga ko, ndax ci xalimaam, ci ay ñaanam day tàmbale ci boppam, teg ci ay waajuram, teg ci njaboota boppam gi mu njaboot ci deret, mbaa mu njaboot ci tarbiya, mbaa mu bokk ñoom Serigne Touba, mbaa mu bokk ñoom murit gi, wala muy ay jullit ak yu jëpp way gëm ñëpp lay ñaanal. Bokk na ci ñaan yi daan jagal Cheikh Xadim: wa walidil xadimu hablahu muna wa ali fawqa kulli bunyaanin bina. Maa ngi ñaan yow Yàlla, sama wajur wi Cheikh Xadim, lépp lu mébét Yàlla na ko mottali, te tabaxam ji di jumaa ji na tabaxam bi tiim yëpp tabax. Waxaat ni wal tuslixan xaali wa xaala abati wa xaala ixwati bisiri tabati. Man la ñaan nga yéwénal sama mbir, yéwénal sama mbiru wajuru góor ak sama mbokk yi bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp na seen mbir yow. Ba ci benn xasida boo xam ni def na ko wax ni: ilaahi faghfir li ashyaaxi wa walidati fa anta ya rabbi ma zilta ghafaara habliya nasran azizan minka ya amali wansur abi shaykhana man faaqa abraara daaka alxadimu allazi ma mithluhu ahadun man zaarahu anhu xatta allahu aw zaara. Ba wax ni qad baana lil xalqi ma nilnaahu min sharafin man yaatina yaxwi anwaaran wa asraara. Ba ci wa man yakunu muridan min tilaamidina kafaahu rabbul anaami aara wa naara. Mu ñaan di wax ne yow suñu boroom, Yàlla na nga jéggal samay sëriñ, Yàlla na nga jéggal sama wajur wu jigéen, ndax yow kat yaay ji jéggal ji nga xam ne mosoo dañ ji ku jéggale. Ma lay ñaan tam ndimbal lu dëgër, yow ngi xam ni yow lañu yaakaar, te it sama wajur Cheikhul Khadim nga jagleel ko ndimbal, moom mi nga xam ni kawe ñu baax ñëpp. Ni kooku muy wax mooy ki nga xam ne mooy jëwriñu yonente bi nga xam ni kenn melul ni moom, te it képp ku ko siyaare ji Yàlla sippil say bakkaar. Daal di seere nag ci boppam ni leer na nañ ci mbindee fii li ñu Yàlla defal ci teraanga ak tedd nga, ndax képp ku dikk si ñun rek siyaare si ñu am ay leer ak ay mbóot. Waaw, moom ci boppam rek wax na ni képp ku ko dikkal ngir siyaare ko wala aajo di nga fa jël leer, jël fi ay mbóot, naka kon waajuram woowu. Ci la waxaat tam ni képp koo xam ni doon nga ab taalibe ci suñu taalibe, Yàlla dana fegal gàcce ak àdduna ak sawaro alaxira. Waxaat ni qad farraja allahu kurbal aalamina bina hada rabbuna man kaana kaffaara. Yàlla moo ñu defal ñu jëmm yoo xam ni Yàlla day wuñ ñu njaqari ci ñun, ci ñun tam la Yàlla di gindee képp koo xam ne da ngaa ñëwoon ci muuru muy am xol lëndëm wala nga ñàkk a doon jullit. Daal waxaat ni Qad qaalaha Ahmadul Aminu murtajiyan min rabbihi an yanaala dahra aw taara. Lii ko wax mooy Muhammadul Amin, di yaakaar ci Yàlla nag ne Yàlla fay aajo yëpp. Wax ni walaysa li xaajatun gayrul ilahi wa an afuuqa ya rabbi maddaaxan wa shakara. Ndax man suñu borom maa ngi lay seeral ne awma jënn yitte jullu yow Yàlla, xanaa ma nekk koo xam ne damay kawe ñëpp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sant la. Ya rabbi salli ala alhaadi wasilatina xayril anaami wa tayyib li bihi daara. Daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan Yàlla fa ko xewal. Bokk na ci waxam yu rëy yooyu nga xam ni dafay tegtale ba léegi di wane ak dellu gum dellu ak ay aju sëriñ bi, muy ndokkeel gim ko ndokkeel ci baytam yi si yooyee ci xasida Bushraaki, muy bi nga xamee ni sëriñ bi ñibbisi na Tuubaa, mu wax ko ni: Bushraaki yaa arda Tuuba al yawma nilti ala kulli lbilaadi bi haza cheikhi kulla ula. Maa ngi yim sa mbégte yow suuf Tuubaa, ni ki tey jii day réew budul yow, dëkk budul yow kawe nga ko, ndax haada alxadimu allazi najja almuridina min kaydil maridi fa xaazu sula wal amala. Li waral loolu mooy liggéeykat yonent bi nga xam ni moo musal murid yëpp ci pexem seytaane ba ku ne la nga amoon nga bëgg ko, tey moo la gën a si. Fa mislu dayfiki lam yadfar bihi ahadun maa in yura baladun yabghi bihi badala. Bis ni ki tey am nga gan goo xam ni benn réew tuufuwul bu mel ci gan gu mel ni moom, te it bis ni ki tey amul ku ñu la mën a weccool. Fa lil wara huwa al imaamu alladi maa xaaba saailuhu fa saailu cheikhi yaxwi fawqa ma saala. Ne ko tey ki la gane si mooy njiit li nga xamante ni mus tas yaakaar, lépp lu ab jaam ak aji yaakaar yaakaar ci moom mus na la ko jox. Fa lil wara kaane mithlu wabli nailuhu wa daafiun an jamii al xalqi kulla bala. Ne nit ku ñëw di sàkku ci moom dimbal, bu lay joxee day mel ni daa tawal waame. Te it ku ñëw tam ngir feglu lor mucc ci lépp. Daal di wax ni nag: in kaana za cheikhu amsal yawma murtaxila fa madhu xayril wara qad saara murtaxila. Kon leer na ni su fekkente yi mujj nañ tey kii nga xam ne moo nekkoon jëriñu salaam dax ko tagg ñëpp moo fi bàyyi ko, kon tagg yonente bi wu saf Yàlla ak moom yonente bi tey tuxu na fi. Wax tam ni la yabtaxi cheikhu min dunyaahu qaatibatan siwa rida rabbihi wal ilmi wal amala. Nee na kii la gën a si tey jii jëmmaloon joo xam ne addunaam jëpp dara mus ko soxlaal lu dul ngërëmal boroomam, lu dul xam-xam ak jafe xam-xam. Yuhibbu ahla tuqaa ahla al-ulumi fala yujaalisu al-qutuba illa saadatu al-fudala. Nee na kii la gën a si tey jëmm ngi ni joo xam ne ñi ragal Yàlla, ñi am xam-xam, ñu ay cofeelam. Te it doo ko gis mu toogal mukk kul sang bu baax a baax bu ñu mën a naw ak ñoom. Fillaahi zu shiddatin qaasi l fuaadi ala man lam yakun min jamii al xalqi mumtasila. Moom Cheikh Mouhamed toog wala mu bëgg a jaxasoo jëmm joo xam ne nangu topp. Daal jeexale ci lam yudrik al xalqu wasfan min maxaasinihi in kaana dal xalqu bil awsaafi mustaxila. Ni ki may waxal ni ko borom xam-xam yëpp defee, booy tàng ci géej yaay sonn bàyyi waaye du jeex. Ni ki may waxal day ay qualité am, ay melokaanam nit mënu ko matale ak loo tan-tan jikko yi gën a baax. Yowma rujuuci ila tuubaahu tayyabahu yaaun wa taaun fa kullu suun wara wal miimu saakinatun waawun wa miimun wa siinun faqtafi nubala thumma salaatu ala xayril wara wa ala man ardu Tuuba bihi faazat bi kulli ula. Ko daal di joxe date bi nga xam ni moom la France Tuuba ci weeru muharram. Noonu tam noonu mel ci sëriñ bi, léppam di moom, mu doy ko ci léppam. Xamin tam sëriñ bi tam noonu la ko fonke woon, noonu la am cofeel ci moom. Ndax am na jamono yooyu du ñàkk muy ci jamono Jolof jooju wax ni sëriñ bi daana fanaanoo ak moom, di ko xëy di ko sëlmal boppam. Moo taxoon kenn ci mbokkam yu baax yi seede ni moom day xam naa ci tax gis-gisam yaatu bokk ci la sëriñ bi daan xëy di ko raxasal kanamam.
Wax nañu sax bu mu sañu sëriñ bi di siyaare si, sëriñ bi dina wut ak lal tegal ko, waaye ngir ay tegginam ak fonk nga fonk du ci nangoo toog, di day tànn toog ci suuf si. Noonu ñu meloon nag ci sëriñ bi, ci di ko ñaanal, di ko addiyal, di ko liggéeyal, fonk ko. Noonu tam mooy la doxoon digganteem ak mbokkam yi nga xam ni ñoo la bokkal sëriñ bi. Moo xam magi taalibe yi fi sëriñ bi bàyyi woon la ak ñoom la, moo xam ñi mu bokkal Cheikhul Khadim la. Buñ tàmbalee ci ki nga xam ni moo gën a jege ci moom, njëkk a toog jotaay sëriñ Tuba, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, benn lañu woon. Noonu mu daan ñaan sëriñ bi la ko daan ñaanale ci ay xasidaam. Am na fi muy waxee: wali yahab rabbi wali shaqiqi ma nartaji bi xurmati siddiqi aw ma yartaji bi xurmati siddiqi. Bi muy bind xasidaam gu mag googu nga xam ni daf cee lëm saari alxuraan yëpp ak tur Yonent bi alayhi salaam ak asmaullahi husna di ko rabbe. Saar wu ne mu tudd ko ñaan ci, tur Yonent wu ne mu tudd ko ñaan ci mbaa muslu ci, ba agsi ci Abu Bakr Siddiq. Maa ngi ñaan ci ormaam Yàlla suñu borom, Yàlla na ma may maa ki ma bokkal ñaari wàll yëpp lépp lu mu soxla. Wal takfina ya rabbana durral wara wa kulli ma naxsha bi xaqi umara. Nañ ñaan Yàlla ñu fegal lépp li lor, fegal ko mbindeef yëpp, waaye tam nga fegal ñu lépp lu ñuy mën a indi tiitaange ci baaxum Umar ibn Xattaab. Bokk na ci liy firndeel di wane tam ratax seen diggante ak nekk ref bu ñu àndoon, lettre bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko bind ci loxoom, te boo ko déggee ni mu koy waxee day mel ni da doon tontu lettre bu ko Cheikh Mouhamadou Amine bindoon, wax ni moom Cheikh Mouhamadou Moustapha: alhamdulillahi waxda wassalaamaani ala man la nabiya baada, amma baad, fa salaamun asna wa taxiyatun xusna min kaatibi hadihi alxuruf Muhammadin Mustafa, mujibuhu al i'laam bi annani waqaftu ala karimi kitaabika wa ladidi xitaabika, wa kuntu asurru aydan fi mulaqaatika li tuuli al-ahd, walakin adunnu anni la abta'u huna waxtartu liqaa maaka fi Tuuba aw fi xusni maab. Yaani tundudi. Ginnaaw bi sëñ Moustapha sant Yàlla kennal ko, julli ci yonent bi nga xam ni dootu am yonent bi ñu ginnaawam, dafa wax ni ginnaaw loolu nuyu bu gën a kawe ak ndokkeel bu gën a rafet mi bàyyi ko ci ki bind araf yi di Mouhamadou Moustapha. Lu koy waral nag mooy xamal la yow Mouhamad Amin ni gis naa sa téere bu tedd bi ak sa wax ju neex ja, ma bëgg ci lool, waaye nag ma xamal na ni nam naa loolu dajee ak yow ndax kenn ñu nu gisee, waaye yaakaar na ne fii ma nekk nii boo fi yàggaat, kon tànn naa nañ dajee Touba mbaa ñu dajee fi ñuy wax Xusnul Maab te muy tundu di. Kon loolu ci biir wax ji ku dégg waxin wi da nga am loo jàng ci lu bari ci xam ni seen ruux yi da doon wét likonte, da nga xam itam ku ne fa sa morom. Naka noonu tam digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi wax ni usallimu salaaman taaman mubarakan ala axi shaqiq wa muhibbi shafiq Cheikh Mouhamadul Amin, kataba allahu lana wa lakum aaqibatan tuxmadu wa lam yujibhu illa tawkiidul ahdi wa injaazul wa'd, fa tansawna min saalihi du'aikum wa ja'aluna fi xaasati fuadikum, wassalaamu aleykum. Moom ginnaaw bi ñu tuddee Yàlla ni ko maa ngi lay nuyu nuyoo bu mat tabarkeel, ku may nuyu sama mbokk ma bokkal ñaari wàll yépp di sama soppe di Mouhamadul Amin, Yàlla na Yàlla bindal ñu maag yow mujj gu rafet. Ni ko nag lettre bi ma bind nag dara warulu ko dul fedd li kóllëre ak matal di dal boo xam ni waxoon naa la ko. Kon ma lay ñaan bul ñu fàtte mukk sa yiw yi, sa ñaan yi yiw yi Te nga def ñu ci sa biir xol. Wasalaamaaleykum. Kon lii buñ ko toppee, kenn ku nekk ci mbokk mi, lii dox seen diggante, ndax dañuy wax ni bind mooy li ginnaaw boo jàkkaarloo nit ay wax, mbindum nit ki bokk na ci li gën a tegtale nga xam mooy kan, am nga wax ci moom. Digganteem ak Cheikh Mamadou Fadel, ku ne xam na ni ci jaxasoo guñ jaxasoo woon, xam ngeen ni dana dem sax di ko liggéeyal, di ko dajal ay néeg yëpp ngir sofo guñ sofo ak nu meloon. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadil defal ko ay bayit, wax ci moom daal ni: lillaahi darruka min cheikhin xawaa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabi, laa yujaarika fi lmaydaani min ahadin fi lilmi walxilmi aw fi ljuudi wannasabi, wa inda baabikum tulfal wufuudu maan man kaana za ragabin minhum wa za rahabi, ma zilta tuulihim al ixsaana fi abadin la zilta linnaasi taqdi kulla maarabi. Sëriñ Fallu dafa wax ni yéem naa Yàlla mi nga xam ni moo jóox bi lépp sëriñ ay xam-xam ki daraja, daraja yoo xam ni xam-xam ko rafetal. Daal ni ko maa ngi wax ni déedéet, déedéet, kenn mënta rawante ak yow ci lefum xam-xam, ci lefum lewet, lefum tabe, lefum askan bu baax. Kon ñeent yooyu muy ci xam-xam, ci lewet, te defe naa nit bu lewetee bu yàggee mu am ci mu am ñëwente de akuk tab nga askan. Yemu ci Sëñ Fall ni ko sa bunt day waxtu nekk mbooloo yaa ngi fees dell, te ñu ñëpp ñaar lañ: ki am lu muy bëgg ngir bëgg nga ñaan Yàlla mu jot ci, ak ki am lu muy ragal ñaan Yàlla nga dàqal ko ko. Te ñoom ñëpp ne ko dootu kenn ci ñoom yaakaaram, saa bu nekk ngay faj aajo yi. Wa inda baabikumu tulfal wufuudu maan man kaana za raxabin minhum wa za rahabi, ma zilta tulihim al ihsaana fi abadin la zilta linnaasi taqdi kulla maarabi. Waaye it moom taxawul rek di ko xool di wane ni wax nga ma lu baax, da ko delloo njëkk gi. Qad fuqta dal xalqa min arbin wa min ajamin, yaa man xalaa'iquhu axla min addarabi, abuuka kaashifu kurabi almustajiri bihi wa anta mithlu abika alkaashifi kurabi, qad fuqta fi karamin, qad fuqta fi chiyamin, qad fuqta fi adamin, qad fuqta fi xasabi. Sa Muhammad Amin nee na Sëriñ Fallu, yow day kawe ngi mbindeef yëpp, ku ca arab ak ku ca làkkata yam nag. Yow mi nga xam ne sa jikko yu neex yi moo gën a neex lem gu weex. Ni ko yow de sa baay moo daan wuññi njàqare képp ko wéeru ci moom, te loolu yaa ko yor, yaay wuññi njàqare tey ji. Kawe nga ku dul yow ci tedd nga, kawe nga ku dul yow ci jikko, kawe nga ci xam-xam ak teggin, kawe nga ci gore. Kon buñ ko toppoon, kenn ku nekk mbokkam mi, ku nekk lu baax lu mel ni rek nga seq moom.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Karim. Xam naa Cheikh Abdoul Bachir moom Serigne Cheikh Thioro.